Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. In alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'uuzu billahi min sururi anfusina wa min sayyi'aati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooleem fu ab jullit nekk, di leen ziyaar bu baax, di jiital nag ci sunu nuyoo Cheikh Muhammadunil Muntaqa Mbakke xafisuhullahu waraa, di ñaan sunu borom subhanahu wa taala yal na Yàlla taxaw ko ba lépp loo xamante ne ni naal na ko ci liggéeyu Seyxuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, Yàlla def ko mu mottali ko. Di sant bu baax a baax nag bi nu Yàlla dimbilee ñu def sant gi nga xam ne moom la Seyxuna Ahmadul Xadim woolu woon jullit ñi ngir ñu santle ko boromam. Ndax ku ne xam na ne kat sant Yàlla mbir la mu am solo ci ab jullit, ndax Alxuraan day wax ne askuru ni'matiya lati an'amtu alaykum, na ngeen di sant samay xéewal yi nga xamante ni moom laa leen xéewaleel. Kon yaakaar nañ ne sant borom bi subhanahu wa taala kat lu yéege doomu aadama la, lu ama am solo la. Yàlla dimbali ñu ba ñu defe ko ni nga xamante ne nii am nañ yaakaar ne dana dëppoo bëgg-bëgg borom bi subhanahu wa taala, dana dëppoo it ngërmaandey borom bi subhanahu wa taala. Kon yàlla na Yàlla fay mboolem koo xamante ne ni demoon na ak ku demut, yàlla na Yàlla boole fay yëpp, fay ñëpp ay yiw, defal ñu ko ci suñu misaanul hasanaat. Li nga xamante ni nag moo waral kàddu yi ñu koy yëkkati mooy li nga xamante ne ni ay mbir yu xew ci màggal gi, te benn jigéen amal ko, ñu koy wax Aïda Diallo. Loolu moo waral ñu yëkkati sunu kàddu. Kàddu yi nag kàddu yu néew lay doon, ndax dañuy wax ne yoonu murit ki nga xamante ne nii moom moo ko yor mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Képp koo xamante ne nii li nga xamante ni moom la digle jaar nga ci, yaa ngi ci yoonu murit. Képp koo xam ne li mu digle jaaroo ci nag, jàppal ne yaa tudde sa bopp murit waaye jaaroo ci yoonu murit. Ndax dañuy wax murit ndigal, muy loo xamante ni moom la ñëpp xamee yoonu murit, murit ndigal. Képp koo xamante ne it yëkkati nga kàddu, moo xam vidéo la wala audio, jëmale ko ci jàppale ndaw soosu ak koo man di doon ak daraja boo man di am, jàppal ne am nga ak juuyoo ak ki nga xam ne mooy sunu sëriñ ñun ñëpp. Ndax sëriñ bi nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha, lépp loo xamante ni lu mu war a def la, def na ko ngir jubbanti ndaw si. Lépp loo xamante ni waxu biir néeg la, wax na ko ko ngir jubbanti ko. Ndax sëñ Muntaxa wax dëgg Yàlla du doon doonul koo xamante ne ni day wàcc kenn. Kenn ku ci nekk daraja ja nga xamante ni am nga ko dana la ko jox, noo mën a mel dana la jël ngir jubbanti la. Su fekkente ne jubbanti la te nangoo jubbantiku nag, mu wan la ginnaaw. Te ku ne xam na ne jamono jii ñu toll nii ci jamonoy màggal gi, biñ ci tollee, Cheikh Mouhamadul Mountakha war na ginnaaw soxna soosu, wan ginnaaw guleer naññ. Lépp loo xamante ne nii soxna soosu andi na ko mu jëm ci kër ga, dañ ko ko delloo. Lépp loo xamante ne ni jël na ko yët ko Sëriñ Bass Abdul Xaadir, dañ ko ko delloo. Te lépp lu Sëriñ Mouhamadul Mountakha wan ginnaaw, ku ne xam na ne yoonu murit gépp dañ ko war a wan ginnaaw. Sëriñ bi nag loolu mu def, lim ci jublu mooy wane ne Murit bu nekk danga war a topp ndigal. Boo wàccee ndigal rek su boobaa mooy nga yoon wi. Te Sëriñ Muhammadul Muntaxa xam na bu baax a baax li muy def. Màggal gi ren ji bu du woon ak sëriñ bi dañuy wax ne màggal gi du am, ndax kenn muntatee màggal gi am kudut moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Ndax pakk bu nekk taxaw na ngir bëgg a gàllankoor màggal gi, waaye sëriñ bi taxaw ci taxawaay boo xam ne yàlla dimbali nañu ba màggal gi am. Kan moo mën a tax màggal gi am kudul sëriñ bi? Sëriñ bi nga xam ne tey moo fi sëriñ Touba Seexuna Ahmadul Xaddim, moom dong moo mën a tax màggal gi am, te moo tax màggal gi am. Soxna si nga xamante ne nii moom la ñu bari di coow, ndax mën naa amal màggal gi, ndax way juróom mën naa amal màggal gu mel ne gii amoon, ndax menn mbokkam mën naa amal màggal gu mel ne gii am? Déedéet. Kon naka lay jëlee bis boo xam ne bisu yoonu murit la, mu jàpp ne moom moo ko war a moomale boppam, di ci indi ay sabotage yu mag sax, ay sabotage yu mag. Ndax moom bu fekkente ne mi ngi waajal bis bi, da ko war a waajale ni mu neexee yoonu murit, ni ko yoonu murit bëggee, ni mu dëppoo ak ngërëmal sëriñ bi. Waaye moom du ko xool ni nga xamante ni moom noonu la ko bëggee, déedéet. Daf ko war a xool ni ko yoonu murit gërëme, ni mu dëppee ak ngërëmal sëriñ bi, mu defe ko noonu. Lépp nag mu teg ko ci ndigal. Bu fekkee jàdd na ndigal rek, su boobaa mbiram tegootul ci yoonu murit. Bu fekkente ne nag dafa jël màggal gi nga xam ne màggalu sëriñ bi la, murit yépp bokk ko di ko def, ñu bari dañuy dem ba jàpp ne màggal gi moom moo ko moom. Lu tax mooy waajtaay li nga xam ne moom la ciy def ak mbir yi nga xamante ni moom la ciy def, nga xam ne dara nekku ci bëgg-bëggu sëriñ bi, lépp da koy def ngir njistal. Yunfiqu maala riyaa naas, di joxe rek ngir njistal bëti nit ñi. Lépp loo xamante ne nii yëkkati na ko muy lu war a dem ci màggal, muy lu mu mën di doon, da ngay gis buñ koy joxe faw mu ànd ak ay caméra yu koy filmer. Buñ ko filmer ba pare dugal ko ci internet bi, wane ne lii la def. Lépp nekk njistal kese, dara nekku ci ngir yàlla. Ndax mën nañ ne sax moom ay mbiram duñ ko xool ci sariya, ndax tënkuwul sax lenn ni ci sariya, tënkuwu ci. Moom ni ko sëriñ bi waxee woon rek, buñ ko doon àttee ci sariya moom mbiram dana xaw a doy waar. Waaye nag bu fekkente ne dangaa taq, kilifa jël la ngir bëgg laa defar ba nga defaru, yaa war a xam sa bopp, jaar ci yoon wa nga xam ne moo yor wa gën. Ndax ki nga xamante ni mooy sëriñ Cheikh Saliou Mbacké, yàlla na yàlla guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba moom it li mu naal ci liggéeyub sëriñ Saliou Mbacké yàlla defal ko ni mu ko bëggee. Moom day lépp lu sëriñ Muntaxa àndut loola moom waxuma du ci ànd, dama ne xelam daju ko, maanaam xelam xalaatul loola. Lépp lu sëriñ Muhammadul Muntaxa waxul wane ko ginnaaw xalaatu ko, loola moom xelam daju ko ba cay ànd ak ñàkk ànd. Maanaam lépp lu sëriñ bi wax daal moom mi ngi topp ci ginnaaw sëriñ bi, ndax loolu la leen seeni waajur jàngal, loolu lañ xam. Sëriñ bi mooy sëriñ bi nga xam ne lépp loo xam ne yoonu murit la, loola sëriñ Muntaxa Mbàkke moo ko jiite, te amul kenn ku ciy dégg lenn loo xam da nga naan lii la wala lële la. Sëriñ bi mooy def lépp, ndax xam na lépp. Suñu borom dimbali na ko ba li nga xamante ne ni moo war dox ci yoonu murit lu ci baree bari du ko ëmb, xame na ko ni mu ko war a xame. Moo tax ay waxam doy ñu, ay jëfam doy ñu. Ki nga xamante ni mooy soxna soosu nag, ni nga xam ne noonu la màggale daaw, boo ko xoolee jëf ju ñaawa ñaawa ñaaw la ca def, jëf ju ñaaw la def ca màggal googu. Nan la def mooy bi nga xamante ni màggal gi ñëw na, bisub màggal fële ca Ngaabu dañoo baare tali bi, benn oto nangootul jàll, ku ñëw ñu ne la fii la màggal gi am. Xoolal ma jëf ju ñaaw jooju, ku ñëw ñu ne la fii la màggal gi am, wàcc leen. Ñu bari di téléphoné ni ñoom mënatuñoo dugg biir Touba ndax dañ leen a baare, ni leen kat fii ci Ngaabu foofu la màggal gi am. Mu nekk mbir mu doy waar, ñoom ñëpp ñu ci baree bari foofu lañ mujj fanaan, fa lañ mujj màggale ndax mënuñoo dem ndax dañoo baare seen oto. Léegi nag sabotage bu mel noonu ndax yell na ñu bàyyiwaat ko mu defaat lu mel noonu ca Ngaabu? Déedéet, abadan mënta nekk, ndax la mu naroon lépp xam nañ ko. Da ngay dégg ñenn ci ñi ko ànd ak moom daal di wax ne dañoo waroon a bàyyi Aïda Diallo mu def ak màggalam, kon ñu xam ne lépp dëgg la. Waaye ñiy wax loolu jàppewuñ seen bopp murit, ndax bu ñu xamoon ne ñoom ay murit lañu du ñu wutal Aïda Diallo ci ne daa war a daan yoonu murit, ci ne lépp dëgg la, kon xañ na day def màggal gu gën a kawe gi nga xam ne mooy am Touba. Te kon du màggal, ndax li tax du ak màggal mooy màggal gi moom sëriñ bee ko moom. Képp koo xamante ni yaa ngi koy def rek da nga koy def ci ndigalul sëriñ bi, ak foo ko man di defee da nga koy def ci ndigalul sëriñ bi, ndax sëriñ bi moo jiite ñëpp, jaboote ñëpp ci yoonu murit. Kon jàpp naa ne buñ demee ba xalaat loolu, kon dañ naan kon ndax ñoom ay murit lañu, ndax buñ demee bay lëkkale seen bopp seenu màggal ak màggal gi ñuy def Touba ñu koy gam-gamle di diir mbagg ñi nga xamante ni ñoo koy def Touba. Mu nekk mbir mu doy waar. Mu nekk nag soxna soo xam ne war naa xoolaat boppam, xalaataat nag digganteem ak boromam. Wataqoo yawman laa tujzi nafsun an nafsin say'a. Xalaat bu baax a baax sa digganteeg sa borom bis ba nga xam ne bakkan du fa mënal moromum bakkanam dara. Lépp lu fa waay def ci ndigalul sunu borom subhanahu wa taala la ko amee. Te lan mooy tax nga am ngërëmal sunu borom ba am loolu, ba am lenn lu fa loo fa mën a dimbalee doomu aadama, mooy nga tënku ci sariatul islaamiya, tënku ci alquran, tënku ci sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu day ci la muridismu tënku. Lépp murid alquran ak sunna la. Te yow wàcc nga yoon wa bu yàgg, wàcc nga yoon wa bu yàgg. Sa lépp dañuy wax ne munoo jël sa dara nga dugal ko ci diine, munoo jël sa dara nga dugal ko ci yoonu murid. Kon loo bëgg da nga naan xalaat nga ber sa yoonu bopp. Bismillah. Lépp loo doon def na nga xalaat ba boo ko bëggee def na nga ci xalaat ne kon na nga def sa yëf ba doo ci tudd Serigne Saliou Mbacké. Su boobaa kon ngay xam ne kon lépp dëgg la. Wala nga def sa mbiri bopp fexe ba doo ci tudd Seexuna Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu. Kon su boobaa la ñuy xam li ngay wax ne lépp dëgg la. Mbir doo ñëw fekk borom sonn ca lool, daj ci ay coono yu metti ngir am loolu, daj ci ay coono yu metti. Yow nga ñëw nekk xale bu tuuti juddu barki démb, fekk lu ñuy def ay ati ati at, yow nga ñëw barki démb ne sama moomeel lay doon, munuma ko moom waaye kon dama koy sabote. Ñàkk a tënku nag ci ndigalul sëriñ bi moo tax ren jii ku jàpp ne it màggal nga wala màggaloo ak lum ci man di doon, tënkuwuloo ci ndigalul sëriñ bi, ndax yoon nga nara am lanteel moo tax nga bàyyi, waaye du waxi sëriñ bi. Ndax bu doon waxi sëriñ bi moom lam la waxoon woon la fu nekk wax ak yow nga dëgër bopp, kon su boobaa lépp ngay jël teg ko ci suuf. Waaye yoon bi mu jàkkaarloog yow nag nga xam ne soo defee yoon dal ci sa kaw, booba ngay doog a arrêté yàgg saw ñoñ. Kon yoon moo leen arrêté.
Bi ngeen di def seen déclaration, ki ngeen wax mu def déclaration bi, nam ko waxe, ku ko dégg nga xam ne ñii séqatuñu waa Tuuba dara. Ndax dañoo wax ne Aïda Diallo nee na màggal gi kenn ku ne na nga ñëw jël ci sab cër. Boo jëlee sab cër ba pare nga delluwaat fa nga dëkk, lu mu sori sori nga màggale sa kër. Waaw, ana lu tee kay dellu lam sori sori nga ne ko demal Touba soo ko mënee, ndax màggal gaa nga Touba. Nga ne ña nga xamante ne ni ñëw nañ jël seenub cër, ku ca mën a dem Touba na nga dem Touba. Waaye iñaane nga ne ku jël sab cër ba pare na nga daal di dellu nag, soo mënee dem Touba nga dem Touba nga màggale ko foofa. Ndax ki jëlub cëram war a dellu ba Tamba wala mu jëlub cëram nar a dellu ba Casamance, yaakaar na Touba ko gën a jege. Lu tax amoo xolub ne ki jël sab cër ba pare bu mënee dem màggale Touba na dem màggale Touba, waaye nañ toog seen kër ngeen màggale fa ngeen bañ a dem Touba? Waaye loolu maanaam mi ngi mel ne nga dem ca géej ga tànq fa koppam ndox ci màggal gi, wàññiwu ci dara. Bu leen yaakaar ne yéen am na lu ngeen mën a wàññi ci màggalu Touba. Dafa mel ne sax yéen a teewoon màggal gi am doole. Dafa mel ne yéen a teewoon màggal gi am doole. Ndax bi nga xamante ne ni Yàlla def na ngeen jël seen nit ñépp ñu toog seeni kër bañ a màggal si, ku ne gis ngeen, gis na ni màggal gi mel. Te yéen ñi nga xamante ni yéen a topp ci Aïda Diallo, yéen ñëpp nga toog seeni kër lànk comme ni mu leen ko digalee moom ne du ngeen màggal si, waaye gis ngeen màggal ga nam mel. Kenn xamut nu nit ñi toll ndax bari. Loolu nag sëriñ bi la ko Yàlla defal, sëriñ bi la ko Yàlla may, nu ko koy santale bu baax a baax nag, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla nañ ko fekke at yu baree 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 bari, at yu baree baree bari Yàlla nañ ko ko fekke. Képp koo xamante ni nii des na ca màggal ga it, noo ngi ñaan yal na Yàlla jéggal ko mboolem ay bàkkaaram te xaar leen àjjana ya gën a kawe. Ndax yërmande sëriñ bi day toll na foo xam ne bu sañoon kenn du am ab góom booy ñëw ba ni ngay delloo. Waaye nag Yàlla mooy dogal te Yàlla moom ay jaamam. Yàlla mi moom ay jaamam nag nu ko neex lay dogale. Fi nga xamante ni moom lay tëje nag mooy góor gi nga xam ne ànd nag moom ñu koy wax Saliou Samb, nga xam ne moom dañ koo jàppe mbaam mu safi téere, di jël ay alxuraan. Moom ba mu jaayee diineem jënd ko àdduna dafa yàgg, te ci ndaw soosu la jëndee àddunaam. Mbaam mu safi téere buy wax jël ay alxuraan di ko firee ni mu neexee Aïda Diallo, maanaam du ko firee ni ko boroom xam-xam yi firee, du ko firee ni nga xamante ne ni noonu la suñ borom bëggee mu dugg ci boppam doomu aadama, waaye da koy firee ni mu neexee Aïda Diallo, waliyaasu billah. Bu ko defee ñu baree bari ànd ak ñoom ci loolu, seen bopp yi di tourner, am lënt di gën a nekk ci seen bopp bi, ñu yaakaar ne lañ nekk dëgg la te fekk lañ ñëpp lépp ay caaxaan la. Yal na Yàlla wëlbati leen ba ngeen tuub dellusiwaat te xam ne li ngeen nekk dara du ci dëgg. Di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa yal na Yàlla guddal aw fanam, wéral ay cëram ba lépp loo xamante ni naal na ko Yàlla na ko Yàlla mottali naal boobu. Ñi ngi jéggalu ñëpp, di balwaq ñëpp, di siyaar ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.